Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 24 ci weeru digg tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru juin ci atum 2022. 24 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àjjuma ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma defal ak xiiwu ci sama dégg ak sama gis, Yàlla na nga leen def ñu des di wér, Yàlla na nga ma dimbali ci ku ma tooñ, Yàlla na nga jël sama àq ci moom. Allahuma matti'ni bi sam'i wa basari waj'alhuma alwaarisa minni wansurni ala man yaslimuni wa xud minhu bi sa'ri. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla sunu boroom du xool seeni melo wala seeni alal, waaye seeni xol lay xool ak seeni jëf. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 7 yu toftal 20 saa. Tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 6 yu toftal 30 saa. Tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 6 yu toftal 30 saa. Timis 7 waxtu wu tegal 30 simili ak 9. Gee 8 waxtu wu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 42 simili yu toftal 20 saa, di so 7 waxtu wu tegal 30 simili ak 5. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.